Papa dafa masa ragal wax ak jigéen ñi quoi, mais tey non, mu tàkk fitam dem wax ak boy bi. Non, mu koy gérer nice, aborder ko parfaitement. Mu jekki rek boy, même pas 30 secondes mu def erreur bi ngay def, yàqale lépp. Saa mu ngi taxawoon si kanamu boutique bi, gis boy bi fële, seen ko muy ñëw. Non, sa waay, boy bi kanam bi, boy bi forme yi, allahu akbar, Yàlla mën a bind. Non, boy bi di ko romb quoi, mu xool ka ne am na sentir na ne bëgg na wax ak boy bi. Léegi moment boobu moom fi mu nekkoon dafa am ay nit quoi, dafa bëri nit yu fa taxaw noonu. Léegi bi boy bi di jaar si kanamam, moom mu taxaw xalaat quoi, mu ne boy bi damay wax ak moom, dama koy aborder léegi wala. Finalement mu ne non, xaar ma bàyyi mu jàll quoi, ak gars yi nekk autour. Mais moment bi boy bi di romb, ñoom ñaar seen bëti daje, tu vois, loolu yokk ko fit nag. Mu ne gis jël décision am ne non non, saa yi damay dem wax ak boy bi. Léegi bi boy bi rombee, mu topp ko bañ nekk foo xam ne nit ñi wàññeeku ne ñi tranquille. Léegi mën na dem aborder boy bi. Mu dem bay def yëfi cuune yi ngay def, taxaw fële di ko ay genre ay miss wala soxna si wala lu demee noonu. Mais si saa si mu fàttaliku lii ko livre bi waxoon, ne ko non, loolu erreur bu mag la, bu ko masa daf, da ngay dox ba romb ko ba gis ko, ba mu gis la moom tamit, nga koy doog a nuyu, comme ça doo ko tiital. Ah, nga ne ban livre? Loolu dinañ si delloo après, t'inquiète. Voilà, mu dox ñëw feeñu ku jigéen ki, après mu nuyu ko, xam nga, salaamaaleykum. Ku jigéen ki xool ko, mais xool bu xaw a bizarre quoi. Te loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, loolu mooy c'est mort quoi. Booy bi moom bu amee genre réaction yi rek, bu sonal sa bopp, n'est-ce pas? Non non non, moment boobu si la appliqué conseil bi nekk si livre bi. Deuxième conseil bi, si saa si mu ne ko non, juste 3 minutes, du ma yàgg. Vraiment dama la seen sànq bi ngay romb fële, ma xool la nga neex ma torop, ma ne non, bu ma ñëwul nuyu la dinaa ko regretter. Saa waay moom wax na ko loolu ba pare de, mais moment boobu moo ngi naan non si xelam, ah waaye lii mooy loolu, lii erreur la, booy bi instant bi dina ma ñàkkal fay la wala dina ma rusloo, gars yi nekk à côté dinañ ma ree, tout ça là. Balaa moo pare xalaat xalaat yooyu noonu, booy bi xool ko xaw a ree nii, nekk ah ok, ba pare di commencer mel ni kuy doxaale di dem quoi. Si saa si donc naturellement foofu lan la war a def? Ba mu ne ko comme dafa mel ni da nga nekk si yoon, xaaral ma gunge la ba si kanam tuuti, xaw a waxtaan ak yow. Ñoom ñaar ñu ànd di dox, nice. Gis nga, jusque là sa waay moo ngi koy gérer lépp nice, di jaar si règle benn par benn, am résultat bu nice bi. Waaw, mu commencé waxtaan, laaj ko turam, xam na nga tudd, xale bi ne ko Ami. Moom mu présenté wu, ne ko Papa laa tudd. Laaj ko si secteur bi nga dëkk, booy bi nekk waaw, man maa ngi dëkk si ginnaaw bâtiment yi nele. Moom tamit mu nekk yee si secteur bi la nekk. Après mu laaj ko mais lan da nga nekk di dem école nii wala? Parce que booy moo ngi boot benn sac quoi. Booy bi nekk si université, si allée bi si kanam nii sax laa jëm pour jël bus bi tegu si yoon bi. Léegi moment bi ñaari choix la am moom: soit day jël numéro booy bi léegi, parce que booy bi xam nga am na benn réaction bu chill, mu ngi wax ak moom, booy baa ngi koy tontu, donc dafa mel ni booy bi waa ji sobo quoi, nice. Wala day waxtaan ak moom, xam nga, gën a waxtaan tuuti balaa leneen. Yow lan la waroon def foofu? Bu doon yow la, loo fay def? Bu fekkee da nga ne da ngay jël numéro bi si saa si, juum nga. Non, nelaw nga sa waay, nelaw nga, nelaw nga. Te waa ji erreur boobu la def si la yàqee lépp. Ba tourné nekk ah bon, waa ka dafa mel ni yaa ngi si yoon, bon, bëgguma la déranger lu yàgg, par contre bëgg naa gën a xamante ak yow dëgg-dëgg, donc naa damay jël sa numéro, après ñu déggante. Booy bi jox na ko numéro bi, nice de, mais naru la dem fu sori daal. Mën na jàlla de, mais c'est pas très très sûr. En fait foofu dafa waroon jël temps am gën a waxtaan ak ku jigéen, parce que benn si règle yi ñu lay jàngal, c'est que moment boobu yow ku jigéen ki bu xësee ba tijji la ba discussion bi commencé, da nga ko war a gën a mettre à l'aise un, mais surtout da nga war a commencer benn waxtaan si moment boobu. Boo ba nga gis ne non, booy bi mu ngi dugg si biir affaire bi nii, nga ne ko yee bon, maa ngi ñëw dem nii, bàyyi la nga jël sa lii nii, affaire yooyu, mais discussion bi moom sa waaye ma yow foog ñu continuer ko, loolu leer na. Ok, donc xaaral, jox ma sa numéro, après dinañ déggante. Nga xam ne léegi yow ku jigéen ki boo fa jógee, moom li di nekk si xelam du noo kii objectif am ala woon jël sama numéro, day doon noo kii objectif am ala woon waxtaan ak man. Donc boo ko message waaye day gën a sawar si tontu la. Am na nu muy demee sax, day toog di xaar say message. Mais moom ak ni mu ko defee sax, am na benn 1% wala benn 2% chance pour affaire bi jàll. Est-ce que mën nga ma wax lan moo tax, si ban situation la affaire boobu noonu di mën a jàllee? Expliquer ñu ko en commentaire. Léegi livre boobu noonu mooy livre 6 clés pour captiver et connecter avec une femme. Da lay jàngal lépp si booy doog a gis ku jigéen, nan nga mën a def fee premier contact bi ak moom. Mu ngi disponible si site bi en promo et puis wolof et français. Dawal récupérer ko.